Page 503 ba tey, mu ne ñu bëri ci, maanaam ñu néew ci gëstukat yi ñoo xam ne Imaamul Ghazali saxal na pas-pasub kéefër bii di waxtatu wujud ci lu ëpp, maanaam ci lu dul benn du ñaar, lu bëree bëree bëri saxal na ko. Fii wax ji dana ko weddiwaat ci kanam, ndax ci kanam tudd dana wax ne Imaam Ghazali ko daan nëbb. Loolu tanaqud la, loolu mu daa bëri ci téere bi. Waaye ba xaar bala naa yem ci bii. Boo dem ci page 503, nee na la: al amru thalith an al qalila min addaarisin hum alladina yacrifuuna anna alghazaliya qarrara aqidata waxdat alwujudi fi akthar min muallafin taqriran waadixan jaliyan la xubaar alayhi. Nee na ñu bëri ci jànkat yi ñoom ñoo xamoon ni Imaam Ghazali saxal na pas-pasub kéefër bii di waxdatul wujud, saxal na ko lu dul benn du ñaar. Loolu tuuma ju rëy rëy la, bokk na ci lim teg ci derub Imaam Ghazali rahimahullahu azza wa jal. Waaye yemul foofu sax, moom nee na Imaam Ghazali daa gëmoon xidamul aalam, maanaam daa gëmoon ni adduna bi Yàlla sàkk ko, Yàlla bindul asamaan ak suuf, du caagee ne Yàlla moom dong fi ne ko daal di sàkk, daal di moo sàkk jaam ñi, moo sàkk monde bi. Déedéet, Yàlla sàkkut jaam ñi, sàkkut monde bi. Monde bi nag jekk dafay ne woon mooy ñi nga xam ne ñoo gëm tabia, mooy nature. Boobu moom bokk na, boobu sax moo gën a rëy wax ne Imaam Ghazali ci jëmmam daa gëmoon xidamul aalam. Xidamul aalam maanaam Yàlla sàkkut jaam ñi, sàkkut nit ñi, sàkkut asamaan, sàkkut suuf, sàkkut mbindeef yi, sàkkut baahima yi, sàkkut jamaadaat yi. Yàlla sàkku ci dara. Naka jekk monde bi dafay nekkoon ak ànd feeg Yàlla. Loolu pas-pas bu bon la. Loolu fan la ko wax? Loola mi ngi ko wax ci page 505 yi. Na am loolu wax na ko ci page 505. Waaw, subhaanallahi alazim, wax ju doy waar la sax. Moom Xasaali dafa ma jàng tas bi: wala rayba anna haulaai almudafiina an alghazali istanadu ila bacdi alnusus allati waradat fi bacdi kitabatihi wa fiha altandidu bi fikrat alxulul, wa min huna najidu annahum qad usibu bisadmatin xiinama wajadu fi bacdi kutubihi cibaratin muwaghiratin fi littihaadi walwixda, bal wa fi alqawli bi qidami alaalam. Waaw, bal wa fi alqawli bi qidami alaalam, mimma adda bi haulaai almutaxammisin liddifaai an Abi Hamid. Nee na gaa yi jéem a défendre Imam Ghazali dañu am buñ dese woon boo xam ne dégguñ ko woon. Boobu ban la? Mooy di ñëw, maanaam Imam Ghazali daa bokkoon ci ñi gëm li nga xam ne mooy suñ Borom sàkkul jaam ñi, sàkkul jaam ñi, sàkkul asamaan, sàkkul woon. Loola Mouhamed Ahmed Lo wax na ni Imam Ghazali loolu nag koo gis ci téere Ghazali nag ma ko wax, man gisuma ko man. D'accord. Xam nga sànq waxoon naa wax docteur Mouhamed Ahmed Lo waxoon na ni Imam al-Ghazali saxal na pas-pasu ittihaad ak kéef, pas-pasu ittihaad, pas-pasu kéefar boobu ittihaad, lu dul benn du ñaar, taqriran waadixan, taqrir gu leer. Xam nga loolu moo ko waxoon, waaye paas boobu day ñeent xët moo dox ci diggante bi, nga xam ne li ci des bëriwut, maanaam ñeent moo dox ci diggante bi ci page 512. Loolu fan la ko waxoon? Ci page 504, 505, 504 la ko wax. Page 512 mu weddiwaat ko, nee na Imaam Ghazali la ko doon nëbb. Xam nga loolu mënut a nekk. Nañ dem ci page 512, nañ dem ci page 512. Boo demee ci page 512 da ngay gis ne foofu dafa def tanaqut, dafa def tanaqut. Xam nga fee ci kaw sànq page 504 nee na Ghazali dafa saxal pas-pasu ittihaad ak xulul taqriran waadixan jaliyan laa xubaar alay, da koo leeral mu ne fang dang. Page 512 mu ne la anna hadihi nusus fi kitaabi al-ihya kaafiyatun fi kashfi manhaji al-Ghazali al-ittihaadi alladi kaana yubaaligu fi kitmaanihi. Xam nga li dafa doy waar, te moom moo waxoon ni képp kuy wax di tanaqut say wax wérul. Loolu moo ko wax ci page 63, volume 1, page 63. Nee na képp kuy wax di tanaqut say wax wérul, te moom tanaqut na. Téere bi maanaam dama ko maîtriser woon, du léegi nag, waaye ay jamono dama ko maîtriser woon, ndax li ma ko jàng mat na huit fois. Waaw, page 663 mu ne la kuy wax di tanaqut li ngay wax, li nga nekk daa jubul. Te moom fii page 503 nee na Xasaali da koo saxal nëbb ko. Fii mu ne Xasaali da ko doon nëbb fi kashfi manhaji al-Ghazali al-ittihaadi alladi kaana yubaaligu fi kitmaanihi.
Loolu bokk na ci njeexum yi mu wax. Alors page 514 ba tey mu gën a koo fedd la, mu ne Xasaali ci jëmmam da ko doon nëbb. Page 514 ba tey moom gën na kaa waxaat ne Xasaali da doon nëbb pas-pas bi. Nee na bokk na ci liñ mën a xam rek mooy xirsul Xasaali ala kitmaani mu'taqadihim. Xasaali dafa xeroon ci nëbb pas-pasam. Te yaa waxoon ca page 503, nga xam ne diggante bi, diggante 503 ak 514, diggante 3 ak 14, ñaata moo ci dox? 11 page rek moo ci dox. Loolu mooy loolu la suñu borom di wax ne wala taarifannahum fi laxnil qawli, maanaam buy wax rek ñaar ya. Waaye xam nga fan la yem ak xam nga fan la mujjee Xasaali? Maanaam ñeewante docteur ci page 516 mi wax ne ay waaye Xasaali, ak a neexoon nga bañ a dugal sa bopp ci xeetu kéefar yi. Nee na aqulu yaa layta aba Hamid lam yuqhim nafsahu fi hadihi almatahati suufiya, wa yaa laytahu aada fi waqtin mubakkirin ila altaqayudi bilkitabi wassunna xatta yajida waqtan kaafiyan li tasfiyati muallafatihi min hadihi albalaya albastamiya walqawafir, afwan, walfawaqir alxallaajiya. Mouhamed Ahmed Lo nee na ak yaa Imam Ghazali, ak a neexoon nga bañ a dugal sa bopp ci xeetu kéefar yi, ci xeetu njaaxum yi. Ak a neexoon nga gaaw delluwaat ci alxuraan ak sunna bala ngaa faatu, nga xam ne da nga teel a amaat benn temps boo xam da nga ci mën a seggaat say téere, génn ci xeetu kéefar yi. Ak a neexoon nga def loolu. Maanaam di ñeewante Imam Ghazali comme c'est que Imam Ghazali faatu ci alxuraan ak sunna, ndeysaan. Moo tax Ibn Asakir ci Tabyinul Kadhib wa Tarhib bi muy tarjuma Imam Ghazali, Imam Ghazali ci mujjug dundam dañoo gisoon mu daan yor Sahih Bukhari lu bëree bëri. Ñu yaakaar ne Imam Ghazali daa dellu ginnaaw, maanaam Imam Ghazali daa dellu ginnaaw, mais Imam Ghazali daa mës a weddi xadis, wala daa bokkoon ci philosophe yooyu nga xam ne dañoo demoon ba àgg gëm ne buntu bi, maanaam Yonent bi alayhi salaam daa ñëw fekk lu yaatu mu dem xatal ko. Waaw, Ibn Asakir rad na rad yi métti ne leen yéen gis ku yor Sahih Bukhari rek ci mujjug dundam. Imam Ghazali bi muy faatu, Sahih Bukhari la ko ci dënn bi, moom la génn, moom la génn waale àdduna, moom la teq, moom la ñibbee àjjana. Tayib, nee na Imam Ghazali ak a neexoon nga gaaw de delluwaat ci alxuraan ak sunna. Xam naa yàgg nañu ci Imam Ghazali, ndax personne Imam Ghazali li mu ko yàq dafa bëri, ndax moom moo ko wax, moom moo wax ni Imam Ghazali moom dama koo singale ngir ne daa nekk influenceur, dafa am influence moo tax. Alors ci page 516, xam nga maanaam subhanallahi alazim, xam nga page 503 wax na ni Imam Ghazali da pas-pas bu kéefar boobu da koo leeral mu leer naññ. Page 512 ak 614 mu ni Imam Ghazali rahimahullah azza wa jalla da ko doon nëbb. Yaa ngi dégg de, mu ni Imam Ghazali rahimahullah azza wa jalla da ko doon nëbb, waaye ci page 516 newaat na nëbbu ko, da ko doon feeñal mu leer nañ. Maanaam xam nga tanaqud gi dafa ci ay page yu jege. Page 514, Imam al-Ghazali da doon nëbb, maanaam taqriran da ko waxee, taqriran waadixan jaliyan, da koo leeral mu leer naññe. Pas-pasu kéefar bi ma façon da koo leeral mu leer naññe. Page 500, 504, 512, 514, 512 mu ni Imam Ghazali da ko doon nëbb, 514 mooy da ko doon nëbb, waaye 516 maanaam mu ni Imam Ghazali da koo leeral mu leer nañ. Waaw, nee Imam Ghazali da koo leeral mu leer nañ. Nan la ko waxee? Daa wax ne amma taiyatahu faqad zaraa fiha badrat alxulul wal ittihad fi ibaratin waadixatin la taxtaaju ila taxlil. Ne Imam Ghazali ci tee xasidaam googu di, ci xasidaam googu di taiyaam googu, ci woye boobu di taiyaam googu, pas-pasu kéefar ba da koo leeral mu leer nañ ñi nga xam ne aajowul sax ferem pàcc. Waaw, xanaa du waxoon ne da ko doon nëbb. Maam ñaari tanaqut ci ñaari bërëb, da ko wax mu leer nañ ñi, da ko doon nëbb, da ko doon nëbb, da ko waxaa mu leer nañ ñeenti yoon. Loolu bokk na ci li njaaxum yi nga xam ne def na ko ci téere bi. Alors waaye àgg na sax ba naan Imaamul Xasaali, subhaanallahi alazim, subhaanallahi alazim, subhaanallahi alazim, àgg na ba naan Imaamul Xasaali, maanaam bu fekkee Imaamul Xasaali wa ay waxam pas-pasu kéefar newu ci, pas-pasu kéefar daa amul ci àdduna. Ittihaadul kufri, ittihaad gi nga xam ne kéefar la, ittihaad gi nga xam ne ak kéefar lay tekk na moom moo tax muy wax, bokk tax bi ma doon leeral ci njëlbeen gi, ndax boo dama ko njëkk a leeral. Pas-pasu kéefar bii di al ittihaadul xululi, bu fekkee nekkul ci wax Imaam Xasaali, ittihaad amul. Loolu àgg na ci ba koy kii. Ci page 519 nee na Imaamul Ghazali ay millions yi nit la alak.
519, nee na Imam Ghazali ay millions yi nit la alak. Noonu la ko waxee, baatu million la jëfandikoo. Nee na Imam Ghazali ay millions yi nit la alak. Waaw, loolu bokk na ci li mu wax Imam Ghazali rahimahullahu azza wa jal. Kon wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa mooy li aju ci li mu wax ci Imam Ghazali rahimahullahu azza wa jal. Léegi yaakaar naa dañuy jàll ci yeneen i wax yoo xam ne dañuy, boo demee ci page 541 ci ba 639, ne tasawuf maanaam ab sën la boo xam ne maanaam ne tasawuf ab sën la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yor sa mbalit wala nga yor sa puuke rek, boo ñëwee sànni ci rek mu jël. Ne tasawuf ab sën la mustanqa, maanaam ab sën la ak foo xam ne ndox mu salte fay daje dal li kulli xusa. Noonu la ko waxee, daairatul fikri suufi mustanqaun li kulli xusa, ci page 39. Waaye bokk na ci wax yi nga xam ne bokk na ci ma gën a jar mooy 545, nee na képp koo xam ne yaa ngi ci benn tarixa ci tarixa suufiyanke yi te bàyyi woo ko, donte da ngaa nekk ci mën, donte da ngaa nekk yaa ngi jëfe Alxuraan sunna, di li ngay mujj insha Allah mooy génn ci lislaam dem nekk ab chrétien. Loolu fan la ko wax? Page 545. Ubbi leen page 545, volume 1, page 545. Xaama jàng ibaara bi. Nee na: التنبيه إلى خطورة سلوك هذه الطرق الصوفية، لأن سالكها وإن كان من المشتغلين بالسنة فسيلقى علم الكتاب والسنة وراء ظهره ويعتنق العقائد الفلسفية والنصرانية توارثوها من البسطة والحلاج. Maanaam nee na tënku ci benn tariqa sufiyanke yi, loolu dafa dangereux. Nee na képp koo xam ne da ngaa sóobu ci benn yoon, li anna salikaha, yaani salika dami ji day dellu ci atruq, képp koo xam ne da ngaa sóobu benn yoon ci yoonu tasawuf, donte yow da ngaa maanaam da ngaa fonk Alxuraan sunna, da ngay jëfandikoo Alxuraan sunna, na ngay mujj mooy da ngay sànni Alxuraan sunna ci sa ginnaaw, dem dugg gëm dem dugg ci diine yi christianisme, maanaam dem jël pas-pasu christianisme. Xam nga loolu daa day war. Léegi ñaari sufiyank lañ gis ñu dund ci tasawuf ba faatu te mosu ñoo dund ci pas-pasu, mosu ñoo dugg ci ak Aziz Lo ku dugg da ngay fay sa micro. Xam nga loolu dafa doy waar. Ñaata sufiyank lañ gis ñoo xam ne dund nañ ci tasawuf ba faatu ca, bokk ñi ca gën, te mosu ñoo pas-pasu nasraniya? Ah, Sëriñ Tuubaa exemple la ci, Cheikh El Hadji Malick Sy exemple la ci, Cheikhul Islam al Kawlaxi exemple la ci, Imaamul Ghazali exemple la ci, Zarruq al Fasi exemple la ci, borom qawaid tasawuf di waa mooy borom kii Lataiful Minan, Ibn Ataillahi exemple la ci, Saad Wahab Sha'rani exemple la ci, ak ñi nga xam ne xëy na ñoo dëkk ak Kenn mun leen a wax.
Si Xaadim, nga baal ma. Boo ko tëralee noonu sax, nit ñi dañuy desee gis garaawaay bi. Da nga naan docteur li muy junj lazim mu waxam ji mooy ñooñu ñëpp ci christianisme lañ dee, amul kenn ku ci faatu ci l'islam. Wax leen, waxee leen ko.
Waaw, loolu mooy laazim wax ji nag. Dama koy bañ a ilzaam ci laazim wax ji, ndax laazimul madhab madhabun inda al baad wa madhabun wa laysa bi madhabin inda baad al ulama. Waaye daal loolu nga bëgg, loolu wax. Waaw, bu fekkee li wax dëgg la, moo kon moo képp koo xam ne ci tasawuf nga nekkoon, ñi nekkoon ci tasawuf yëpp te jot a faatu ci nasraaniya la ñu faatu, ndax moo ko wax: li anna salikaha wa in kaana min al mustaxil, page 545, wa in kaana min al mustaxilina bi sunna fa sa yalqa ilma alkitaabi wa sunnati waraa dahrihi wa yactaniqu alaqaid alfalsafiya والنصرانية توارثوها من البثامي والحلاج. Loola moo ko wax. Am na sax maa ngi bëgg a joxe benn exemple. Ah, si Modou Lo Issa moom Sufiyanke la woon di woy juróom si Modou Lo Issa, yaayam ki jur yaayam sëñ Mor Xuja Kumba, borom al muqaddimatu ko kii Sufiyanke la woon. Ah, Sufiyanke la woon, Sufiyanke bu mag a mag la woon. Kon loolu dafa xaw a day waar. Ñaareel bi, ki jur baayam muy maam Daam Loo Daam Xujja Jëbu ak sëñ Ali ak ki ko juraat sëñ Gaydel, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañu woon. Ci moom maamam daa bokk ci ñi di moom maami docteur daa bokk ci ñi faatu ci xare. Maami docteur daa maami docteur maamam, maanaam ñetteelu maamam bi mooy maam bi tudd Gaydel Loo Siri Xujja. Gaydel Loo daa faatu, bokk na ci ñi faatu ci xareb bu Ngoy, te kooku sufiyanke la woon.
Xanaa kon bi mu faatu di sukuraat moom dañoo daa faatu ci nasraniya maam gay delloo. Tayib, léegi loolu bokk na ci li mu wax. Alors nee na bokk na ci nag moom, nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñooy ruwaat, mooy ñi nga xam ne moom ñoo gën a nuuru ci pas-pasu di jàng ci al madrasatul xulul, mooy pas-pasu kéefar gii nga xam ne bokk na ci moom ñi nga xam ne ñooy acteurs yi dëgg-dëgg, mooy Cheikh na Ahmad Tidiane yi, page 549. Nee na acteurs yi dëgg-dëgg moom da caa bokk, kooku moom ci acteur la bokk. Nee na taasian at-Tijaani Abul Abbas Ahmad ibni Muhammad ibni al-Muxtaar ibni Muhammad al-Sharif at-Tijaani, cheikhu tariqa tijaaniya wa muassisuha. Mu defal ko tarjuma bu yaa bu kii nag. Nee na moom acteuru pas-pasub kéefër yi naam, wallahi moo gën a dangereux, maanaam tawaarasuha min shuyuxihim tawaarasuha, maanaam ak daa bokk na ci acteurs yooyu nga xam ne ñoo joué film ab kéefër gii di ittihaad, mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu bokk na ci njombe yi. Tayib, ci 550 nee na, ci 550 nee na tariqa tijaan ak bépp tariqa fii nag ñi naan dëgg la, maanaam téere bi tudd ci tariqatul muridiya, maanaam tudd turu tariqatul muridiya, waaye tudd ko indirectement, waaye tudd na ko maanaam indirectement.
Ko Tuubaa kese Tudd ko maanaam pour sàmmi intérêt boppam kese la, mais.
Maanaam tudd ko. Non, waaw, loo léegi noonu la demee, maanaam tudd ko, man xaw ma lu ko waral, man lenis bul ma dugal, man dama lay jox maalumaat yi rek ni nga dangereux. Léegi xaw ma lu ko waral daal, man du ma dugg ci li ko waral ndax damay joxe maalumaat yi, jox leen ñu commentaire, waaye du ma àtte. Léegi moom tuddul yoonu murit, waaye fii nag moom tudd na ko indirectement, maanaam fii tarix yëpp la tudd. Nee na ci page 550, nee na tarixa yëpp yëpp yëpp, muy tariqa tijaaniya ak maanaam, nee na wa rubbama kaana jadidan lada alkathirina xatta albaaxithin, lada alkathiri xatta albaaxithin an yaclamu anna tariqata tijaniya, boo bëggee xam fan tuddee muridiya, mu ne ka gayriha min alturuqi suufiyati almuxattatati bi diqa, yooyu yëpp buniyat ala wixdati alwujud. Tariqa tijaan ak yeneen tariqa yi ci des yëpp yi nga xam ne dañ koo fondement, dañ koo taxawal, yooyu yëpp benn ñoo bokk benn fondement bi ñu ko fondement wee ci kéefër gii di wahdatul wujud, ci lañ ko fondé. Wax ji bokk na ci wax yi gën a rëy ci téere bi yëpp nag. Waaw, maanaam tariqa yëpp fondement, maanaam première xeer wiñ teg fondement bi, tariqa tijaaniya ak yeneen tari turuq suufiyatul muxattata bi diqa kulluha buniyat ala wahdatil wujud. Loolu mooy moom bul xaal ci tarixa bi dara lu baax, ndax gannaaw tarixa bi moom tamit dañ koo fondé ci wahdatul wujud. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda, ba jël ko exemple fan, maanaam bi muy taxawal tariqatul muridiyya ci Mbàkke Kajoor, déedéet, ci Mbàkke Baari, bi muy def daawaam boobu ci Mbàkke, bi muy déclaré daawaam boobu ci Mbàkke Baari, maanaam bi muy joxe charte yi, da nga faa génn baatu wixda, maanaam texte yi nga xam ne moom la njëkk a bind, leetaar yi mu njëkk a bind, baatu wixda newu ca, baatu wujud newu ca. Nee na tariqa yépp nag, bépp tariqa boo gis, yooyu yépp dañ koo fondamental ba buniyat ala, loolu mi ngi ci passé 50, d'accord. Léegi loolu bokk na ci li mu wax. Waaye fii dafa tanaaqud fii ak tanaaqud aban na fi ca page yi ñu mujjee kii, waxoon na fa ne maanaam awaam yi, ñi nga xam ne xamuñ dara, moom ñii di dund sax, ñi ñëpp gëm nañ, ñoom ñëpp dañoo maasandoo gëm pas-pasu kéefa bii di pas-pasu wahdatul wujud. Waaye page 150 yi mu ne fii awaamu suuf yi gëmuñ ko, ñi àgg ci Yàlla loolu ñoom ñoo ko gëm. Xam nga ay tanaqudaat la, d'accord. Dégg nga, kon loolu bokk na ci li mu wax. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane ci lii ci page 751, nee na Cheikh Ahmad Tidiane gëm gi pas-pas gim gëm gim gëmoon pas-pasu kéefar bii di pas-pasu ittihaad, gëm gim ko gëmoon, maanaam ak nim ci nuuree woon, nga xam ne ca nuur lool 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 lool, ak nim ci meloon. Nee na loolu moo tax ma cité ko.
Maanaam moom daa cité neuf personnes. Nee na boo gisee mu cité ci Cheikh Ahmad Tidiane, mooy moom daa gis ne bokk na ci acteur film kéefër ña ca gën a kéefër gii di ittihaad, ña gën a joué, acteurs yi ci gën a rëy, maam koo yee ca gën a rëy. Nee na moo bokk na ñi tax ma cité ko. Loolu wax na ko ci page 551.